Àllarba 18 ci weeru juin atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ci gën a fës, jëwriñ ñi ndénk wàllu yoon maître Sidiki Kaba moom àndul ci ndogal bu yoon jël fële ca France ne dafa setal Karim Wade ca la ñu koy toppee ne ay milliards la denc ca compte bancaire foofee ca France. Loole nag justice française moom ne teg na ko ci suuf. Kii nag di maître Sidiki Kaba ne dogal boobee boo sàgganul dina gàllankoor jëflante gi ci diggante ñaari réew yi. Yooyee kàddu moom maître Sidiki Kaba mi ngi ko doon yëkkati tey jii ci am ndaje bu ñu amaloon ñeel xoolaat jafe-jafe waaye tamit xoxotal gi ñu nemmeeku ci prison yi. Nee na nag loolee lu am la te am nañu yaakaar ay saafara am ci loolee ci kaw nag observatoire national bi nga xamante ne ni moom mooy xoolaat nekkinu prisonniers yi daat ci taxaw moom it gunge leen ci ay solution. Daanu addu ci leneen it ca Ziguinchor lay doon ak ka fa nekk maire sortant di xëccoowaat mairie bi moom Abdoulaye Baldé ba mu wàccee ci roplaan ba yëkkati na ay kàddu moom it di indi leeral ci li ñu ko doon waxal jamono yi di ab mise à demeure jógee ci CREI yi. Loolee moom it wax na ci muy ay koppar yoo xamante ne dañ ni dafa nekk ci ay compte bancaire am ñu xayma ko ci 1 milliard ak lu topp. Moom lu mu gis rek mooy dañu koy jéem a tiital. Woteek gox goxaan yi tey daañu dem ba Parcelles Assainies ak Yëmbal fa fee askan wa fa yeewoo wax nañ seen i jafe-jafe la leen metti nag nee nañu am nañu yaakaar ak nara doon seen mairie gox ne dina leen gestu bu baax a baax. Wàllu tàggat yaram daanu àddu nag ci ab portrait boo xamante ni Mame Fatou Ndoye defal nañu ko. Ab soxna la su nekkoon fii Sénégal jamono yi ma nga ca Brésil. Moom nag nee na coupe du monde bi daal da cee neex la ndax mi ngi yëngu yëngu boo xamante ni mi ngi koy may koppar bu baax a baax. Mame Fatou daañu gën a xamleek moom. Mbokk yi xarit yi ñu seetaan, lii mooy ponk yi gën a fës, yaatal geeg faram-fàcc gi nes xiis lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ñu di ko tàmbali ak fitna ga nga xamante ni jot na jib ni ki démb fii nga xamante ne rek moom moo nekk ci Mamel. Am na ñetti kër yoo xamante ni dañu leen a toj. Ñetti kër yooyu nag dañu leen a jaay ci lu ñu wax suuf sa ak doomu Italie. Italien boobee nag dafa mujj jël ay takk der indi leen ngir ñu toj kër yooyee. Seeni borom nag ñoom dañoo ne ci jaaxle ndax nee nañ yëguñu benn yoon ba nga xamante ne nii nag ñoom loolee daal amuñ ci lenn loo xamante ni lu leer la. Mu mel ni kon élément boobee yembul, du ñàkk ñu dellusiwaat si laata ñuy jeexal xibaar yi. Kuréel gi nga xamante ne nag moom mooy saytu àq ak yelleefu doomu aadama, ñoom nag la ñu bëgg mooy ñu amal ab lëkkaloo surtout seen diggante ak artistes yi. Loolee nag ngir ñu mën a xeex fitna gi nga xamante ni ñi ngi koy nemmeeku ci woteek gox goxaan yi. Ñooñe nag bootu ci kuréel gi ñoom dañoo daal di lëkkaloo ak ay artistes, bokk na ci xumaan Maymuna Njaay ci leeral.
Jeu. Ouais, elle passe entre les jambes de Romero.
Ñu daal di àdduwaat ci li nga xamante ne rek kon nuñ ko waxee woon noonu, mu mel ni nag kon fii ci Mamel am na ay kër yoo xamante ni seen lim toll na ci ñett yoo xamante ni dañu ko toj. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu àddu ci leneen muy kuréel gi nga xamante ne nii nag kon moom la ñu tëral ngir xeex lépp loo xamante ne ni wàllu fitna la. Loolu nag lu ñu gis mooy ci campagne électorale gi fitna moom daf ci faral di juddu bu baax a baax. Loolee tax na nag ba waa SYNPICS di kuréel gi nga xamante ne moom moo ëmb taskatu xibaar yi jël ay matuwaay ne daañu yóbbu ca yoon képp koo xamante ne yaa ngi fitnaal taskatu xibaar yi. Waaye nag bëgg nañu taskatu xibaar yi ci seen jëmmi bopp ñuy faral di sol ay gilet ndax loolee dina mën a tax ñu ràññe leen bu baax a baax. Ñenn ci taskatu xibaar yi nag ñoom dañu ne fépp fu ñu leen di fitnaal nañ fa banque seen yoxo, waaye nag du tee ñu daal di plainte. Dañ ci ànd ak Fat Bintou Konté.
Nemmeekuwaat nañ ko ci élection locale yi lée, comme ni ñu koy faral di seetloo rek, ñi nga xam ne ñoom ñooy journalistes yi li ci ëpp ñoom la ñuy song. Kii di SYNPICS nag ma ngi koy ñaawlu.
Local tension bi, parce que c'est au niveau local, enjeu yi xëy na du benn, ku ci nekk di nga mën a jàpp journaliste comme cible, alors que ñun duñu cible kenn. Ñun nous sommes là pour askan wi. Encore une fois dañuy def suñu liggéey correctement, donc nan si jàpp te bàyyi di jël journaliste yi ñuy jël pour cible. Li xew démb nag Tëngéej, ñu ngi koy naqarlu di ko condamner, parce que ay journalistes yu ñëw def seen liggéey ñu jàpp leen di leen toroxal ci digg nit ñi, loolu SYNPICS du ko nangu.
Ñi waruñ ko exercer ku nekk ku ci kenn nit, à fortiori journaliste.
Dama yaakaar ne violence waruñ ko exercer nit ñi xamoon dañoo moo argument nag ñun souvent ñu utiliser violence.
Ñoom waa SYNPICS nag dañoo fas yéene taxawu ci kanamu justice ñi nga xam ne ñoom ñooy journalistes yi nga xam ne Jokko FM la ñu nekk te nekk bokkoon ci caravane bi nga xam ne maire Rufisque moo ko organisé woon te ñu dooroon leen fa.
Wax ne ñun on s'est constitué partie civile pour que li xew démb bañ a xewati, te affaire bi dinañ ko topp ba jusqu'au bout, parce que loolu dafay yomb trop ñu bàyyi ko noonu mu jàll.
Ñoom journalistes yi ña ngay ñaax seen confrères yi ñu moytu bu baax ci campagne électorale bi lii.
Électoral ñun dañuy sàkku ne journalistes yi nan fexe ba ñu xàmme leen sur le terrain, te xàmme leen mooy nanu fexe ba sol ay gilet. Am na il y a quelques années ci ginnaaw ñu ngi fi doon def ay gilet, projet gilet yooyu rédaction bu ci nekk am na ay gilet.
Ñu bañ a di dugg ci yenn yi xamante ñoo nekku ci di wax lu ñu gis, lu ñu sentir ak lu xew ci terrain bi.
Violence nag li ci ëpp fii élection ci Sénégal daf ci faral di bokk. Boo xoolee sax violence bee tax jamono ji ñu bëri dañuy faral di décourager ci élection yi lii.
Fatou Bintou Konté, Moustapha Diakhaté jox na dëgg Aïda Mbodj ca la mu doon wax di ko kalaame, muy nag nataalu Macky Sall warta nekk benn yoon ci liste Benno Bokk Yaakaar fële ca Bambey. Lu ni mel nag nee na du dëgg du yoon, ndax Aïda Mbodj moo doon naqarlu lu ni mel ba ne woon sax dana daal di plainte ca yoon yóbbu leen fa mbaxane doone benn. Ñu teewlu Moustapha Diakhaté ci micro Fati Dieng.
Loolu am Bambey, ñu ne dañoo am photo, dafa am ñoo xam dañoo jël photo président de la République boole ko ci di ko campagne. Loolu moom li may fàttali sama bopp di ko fàttali ñëpp rek mooy yoon moo ko tere, mooy président de la République bokkul ci campagne bi, kon photom kenn waru ko def ci campagne bi. Mais li ñu ci war a jàngatem aussi mooy Sénégal 602 collectivités locales moo fi am. 602 collectivités locales yi benn bu ne am nañ fa ay liste wala am nañ fa benn wala ay liste. Déggu leen fenn bu dul boobu boo xam ne ñi ngi jariñoo photo président de la République. Kon ñun li ñu war a def mooy effectivement loolu suñu xol sedd na ci. Di fàttali waa Bambey rek ne photo président de la République bu ñu ko boole ci seen campagne.
Ñu des ak Moustapha Diakhaté ba tey, ndax moom it ma nga noon dama doon amal ab campagne am. Moom nag la mu wax mooy gën a jege askan wi, ci noonee la daal di sóobo ci campagne bi. Am na nag ab nemmeeku boo xamante ne moom jot na ko def, mu nekk nag nemmeeku boo xamante ne daal wax na ci li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yi askan wi jànkonteel ak nan la fas yéene taxawee ngir jàppale leen ci bu baax a baax. Dañ ci ànd ak Faty Dieng.
Coalition Benno Bokk Yaakaar wane na programme am. Moustapha Diakhaté ak ñoñam fësal seenub équipe, seen agenda, maanaam lépp lu ñu fas yéene def ci campagne électorale bi ñu nekk.
L'équipe de campagne bi bu doon jëmm dama naan dafa yor ñaari tànk. Benn tànk bi mooy tànk bi nga xam ne pour jëfe la, wala ñaari loxo pour jëfe, muy wax organisation fonctionnelle, maanaam bi nga xam ne moom mooy lu ñu décider moo koy doxal. Beneen bi kuréel la goo xam ne ay xalaat lañ fay def, bu ñu xalaatee ba noppi nag li équipe de campagne bi jël ko en charge.
Benno Bokk Yaakaar ne dina xamal askan wi njëriñu acte 3 de la décentralisation ak it lii di plan Sénégal émergent.
Bi nga xam ne moom la président de la République def ci acte 3 bi dafay jox yeneen mandarga, yeneen gëdd ñi nga xam ne ñoo nekk ci collectivité locale yi. Kon Sénégal war nañu ko jox, rawatina ci tey amatul këppe, amatul commune rurale ak amatul commune d'arrondissement. Li am mooy ay maire. Danañ dem ci ay dëkk, am na dëkk yu ñu tànn, suñu fa demee waxtaan ak nit ñi, nuyu leen, waxtaan ak nit ñi ci seen bopp, bu ñu noppee waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk suñu candidat. Waxtaan wa ci li muy sukkandiku mooy njariñ yi nekk ci PS bi, candidat yi xam ko ba mën ko wax nit ñi.
Leneen lu ñu nemmeeku, ñu ne ñoom du ñu def meeting, li ñuy def kay mooy sol seeni dàll, waxtaan yi ak seeni électeurs, maanaam visite de proximité.
Am nañ programme bu ñu tëral, mooy danañ dem ci ay dëkk, am na dëkk yu ñu tànn, suñu fa demee waxtaan ak nit ñi, nuyu leen, waxtaan ak nit ñi ci seen bopp, bu ñu noppee waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk suñu candidat.
Benno mi ngi ñaax militant yi ak bépp candidat ngir ñu amal campagne électorale ci jàmm.
Beneen campagne muy waa Bokk Gis-Gis, ñoom it door nañu seen campagne visite de proximité la ñu ko def fële ca Mermoz. Pape Diop ak i ñoñam dañoo daal di ŋàññi acte 3 de la décentralisation di politique bi soxal coppite yu ñu nar a indi ci gox-goxaan yi. Waa tamit ñaawlu na politique bi nga xamante ni ki fi nekk meeru Ndakaaru mi ngi koy def. Loole yëpp Pape Diop wax ci, nee na nag moom diggéem jëm na ci leeral yoon ya, wàllu kaaraange ga, waaye tamit cet ga dana ca taxaw bu baax a baax di sa prera yu subaru.
Pape Diop di ŋàññi bu baax acte 3 de la décentralisation ak politiku Khalifa Sall. Njiitu Bokk Gis-Gis jàpp ne maire de Dakar defu fi dara ba mu toggee ba tey lu dul jëmmal ay projet yi mu fi bàyyi woon.
Président de la République pour buy légiférer dafay def loo xam ni day baax ci askan bi pour une longue période, waaye du def loo xam ni man kat toog naa wut lu ma dëgëral, naa wut samay nit fu lu leen dëgëral, parce que ça veut dire que moom bu fekkee ni am na kenn ku ñu élire maire de Dakar, mu bokk nu mu tudd APR, mu def ko ville de Dakar, mu nekk maire de Dakar. Bu ñu ma élire mu def ah non, mu créer conseil départemental de Dakar, ñu naan président du conseil départemental de Dakar. Loolu moo tax ma ni acte trois du dara, du dara, te yaakaar naa ni beneen régime bu fi ñëwee dina ko seetaat, dindi ko sànni ci xaj, parce que amul benn njariñ bu mu amal Sénégal. Boo xoolee centre de santé yi ma fi defoon, extension SAMU municipal, nga xam ni centre de référence la woon, mi ngi woon ci budget 2009, mais ba tey kenn defu ko. Boo xoolee clinique ophtalmologique bi ma defoon Abass Ndao, ñëwaat programme bi nga xam ni moom la nit ñi di wax muy le programme de pavage de Khalifa Sall, kooku c'est mon programme.
Ci campagne bi nag, Bokk Gis-Gis moom ci proximité la gën a farataal ay mbiram. Programme bi tënku ci éclairage public, kaaraange, wàllu cet ak koom-koom ci Ndakaaru.
Électoral la ñu nekk, ñu ñëw fii ci Sacré-Cœur Mermoz, kër suñu sœur Aminata Soxna Thiam, gisee ak nit ñi, waxtaan ak ñoom, parce que ren dañu ni duñu meeting, duñu meeting, dañuy dem ci nit ñi waxtaan ak ñoom. Bi ñu commencé ba tey moom la ñu def, donc yaakaar naa ni loolu la ñu continuer. Moo tax tey ñu ñëw fii ci Sacré-Cœur Mermoz. Dem nañu ay communes yi ñu jot a dem, bu neexee Yàlla commune yëpp danañ ko wër pour que campagne bi ñu mën a waxtaan ak nit ñi, wax leen programme bi nga xam ni moom la ñuy proposer pour bu ñu Yàlla joxee mairie bi ñu doxal ko.
Ca commune Mermoz Baobab Sacré-Cœur, tête de liste Bokk Gis-Gis di jàkkaarloo waat ak Barthélémy Dias. Aminata Thiam nekkoon fa maire 2002 ba 2009.
Dissa Préra, ku wax ci campagne électorale bi wax ci fitna bi, loolee tax na ba kuréel gi xeex ngir àq ak yelleef doomu aadama moom di sàkku nag ab lëkkaloo ci diggante askan wi, rawatina ak artistes yi. Ci ñoo ne sax ñoom daanu lëkkaloo ak artistes yi ngir gën a xeex fitna gi ci campagne yi. Ci artistes yi ñu lëkkalool bokk na ci Xumaan Maymuna Njaay.
Violence bu mu ci mënti doon, Comité sénégalais des droits de l'homme nee na mën naa ñàkk ci campagne bi. Ci loolu ñu lëkkaloo ci ak ñu bari ngir xeex ko.
Lenn dong la, candidat yi nañu waxtaan ci lii nga xam ne mooy seen programme, nañu waxtaan ci lii seen pas-pas ak li ñu namm defal ñii nga xam ne ñooy askan bi. Te loolu jarul xeex, jarul xuloo, jarul saaga. Daañu def ay caravane, daañu def ay campagne de presse.
Ñu yokk ci ne foog ñu def pacte d'engagement, maanaam ku ne joxe sa kàddu.
Pacte d'engagement bi day engagé leader politique yi, engagé société civile, engagé chef religieux yi et coutumier, engagé société bi yëpp pour wax ne bëgg nañu Sénégal dox ci jàmm, bëgg nañu Sénégal am jàmm, bëgg nañu paix, parce que suñu xoolee suñu sous-région li fi xew, vraiment war nañu xelal ne Sénégal warul la sombrer dans la violence.
Kilifa yi diine yi ñoom it dugal nañ ci seen loxo, ndax am nañ ay digle ak i tegtal yu ñu joxe.
Ñu egg ci fitna, waruñu egg ci musiba, mooy waruñu xeex, waruñu saaga, waruñu yàq, waruñu ŋàññ, waruñu toj, ndax réew mi ñoo ko bokk, te li ñu bokk ñun ñëpp kenn waru ko yàq, ndax loo yàq lu mu tuuti tuuti am na ku mu mënoon jëriñ.
Rappeurs yi kenn demul ñu des, bañ nañ ko ba dañoo fent way ngir gunge campagne boobile. Xumaan di ko wane ci way wi.
Les militants s'affrontent, la violence fait des dégâts. Il y a des injures et des insanités dans la bouche des candidats. C'est en cacophonie que se termine tout leur débat. Leurs intérêts leur font oublier le vrai combat.
Ñu dem ba Parcelles Assainies, wax ba tey ci wàllu local yi. Foofu askan wi yëkkati nañu seen nakar, bokk na ci ñàkkuk kaaraange, ñàkkum xëy, waaye tamit nekk jafe-jafe yoo xamante ne daal tax na ba ki nga xamante ni moom mooy nara doon maire ëllëg, ñu sàkku ci moom mu gën a gestu seen gox boobee, jox leen gëdd. Waaye tamit bëgg nañu lépp loo xamante ni Parcelles war nañ koo am ci wàllu ko jumtukaay, ñu am ko ba mu mat sëkk. Faty Dieng ak Martin.
Ñàkkum kaarange.
Déedéet, man xaw ma benn candidat.
Xaw ma candidat yi de, xaw ma leen.
Fii ci Parcelle, Moussa Seye fi, Khadim Gadiaga, ñooñu daal laa ci xam.
Kaddu yi doon benn, Kenn ci ñoom wala lu ëpp ci ñoom xamuñu candidat yi bëgg a doon maire bu Parcelles Assainies. Moo ne day fii la ñu dëkk, te bu ñu tàmbalee wax jafe-jafe yi ni jànkoonteel mën nañu faa yendu.
Bëri na ay jeunes yoo xam ne ñu ci quartier bi te amuñu liggéey. Parcelle nu mu bindoo, xam nga, bëri na insécurité bi tamit bëri na fi, comprendre nga. Lamp yi donte lépp leer na, mais am na yoo xam ne leerul.
Côté unité 5 bi noonu tali bi dara baaxu si, dañuy dox presque boo duggee tali bi oto mbokk la, munoo dox si suuf si. Ay agresseurs yi bëri na si koñ bi, ay yooyu yëpp mu ngi si.
Am na ay fosse yoo xam ne day génn.
Fii ci commune d'arrondissement bu Parcelles Assainies, askan wi nag def nañu bilan seen maire. Jafe-jafe yi bëri lool, tax ñuy sàkku ci ki falu mu gën a góorgóorlu.
Fii kay dara nekku fi, defarul fi dara. Gis nga tali suuf saa ngi dugg, salte bi, defarul dara fii. Maire yi amuñu fi benn njëriñ.
Maire bi am mi ñuy def ay tout avancement te gis nañ ne mooy am na ambition tamit quoi.
Oto yi doon taxaw fii si affaire yi ak ñuy jaay banaana, wax nañ si daal ba yëpp dem, policiers yi ñëw ñu jël yëpp ñu dem. Xam nga boo yoree xale doo xam nooy def, tali bi xat na trop daal. Salte beeg mbalit meeg affaire yooyu noonu sonal nañu trop.
Gars yi des fois dañuy soxla tamit cadre boo xamante ne fa nañ mën a dem toog, bu ñu ñëwee tamit mën a def seen exercice, mën a préparer seen examen calmement. Bëgg nañ tamit ay espace vert yoo xamante ne fa la gars yi di toog, di taxaw, di doxantu, di toog, di connecté wu aussi ay espace wifi.
Parcelles Assainies nag bu nu jubee ay jongante coow li day bëri lool. Li wóor ba wóor mooy maire bi nu nar a fal dina am liggéey.
Yow futur maire bi noo leen ñaan boo faloo na defaral nu terrain bu baax fi bi ñuy foowe.
Faty Dieng fëre ca yëmbalit maire ba ñu nar a fal dana am liggéey foofu it, ndax jafe-jafe daanaka benn la. Ñoom ñàkkuk kaaraange la ñu gis, gox bu salte, waaye tamit mbedd ya leerul. Waa yëmbal nag yuuxu nañu, ñu ngi sàkku nag ci ki nga xamante ni moom la ñu fas yéene tabb mu gestu bu baax a baax jafe-jafe yooyu ñu jànkonteel. Macky Tall, Alioune Diagne.
Ñàkkum kaarange, mbedd yu tilim tey lëndëm guddi ak mbënd bi, lii mooy li gën a fës ci jafe-jafe waa yëmbal. Ñoom nag yëguñu benn yoon loxoy maire bi ci seen commune.
Du éclairage public, du bale tali.
Bu nawet bi ñëwee tali day taa, kër yi am ndox.
Amuñu ndox, amuñu courant.
Bi yëpp ngay gis ne benn tàqu ci Yëmbal amul benn sécurité.
Boo génnee fii di dem fii, agresseur yi ñoo lay dàq yi.
Dox ba yenn heure yi doo ñeme, yaa ngi dégg, wóorul daal.
Amul lenn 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 loo xam ne fii Yëmbal Nord mun nañ ko fa ne lii maire bi au moins taxaw na ci.
Ñoom ñoo ñu leen di xam ne yëguñu dara ci liste yi sàkku maire bi, wala sax xamuñu maire bi fi nekk.
Maire bi xaw ma ko.
Non, man xaw ma ko ndax ba ma fi dëkkee yàggul.
Su weesoo traag yi ñuy gis ni ay gars yoo xam ne bon munoo leen xam sax, xamoo leen.
Mosul ñëw ci ñun.
Coppite ci doxalinu commune bi di li askan wi dégg saay bu campagne amee te duñu ko gis, terewul ñuy am yaakaar ci maire bi fi nar a toogi.
Bon, li ñuy njëkk a xaar ci moom mooy vraiment ndox yi nekk fi, nawet bi jege na, mu dimbali si nit ñi.
Waaw, mu jàppale ñu rek, defal ñu ay lampe ci koñ yi, poto, ba pare jàppale xale yu góor, jeunes yi ndaw yi bëgg nañu liggéey.
Yàggul dara benn boy bu dëkk fii si ginnaaw, benn super moo ko fi daal, toog na lu ñu ma 2 heures de temps sapeur ñëwul. Bëggoon sapeur pompier bu nekk Guédiawaye, bu dee ñaari oto sapeur sax ñu ni ko def ko fii si camp bi.
Liste yi bari lool tey tànn sa bu la neex. Ñu toll ci jamono bu candidat yi di dugg ci gox yi ak i dige ngir labat baatu askan wi.
Waxoon nañ ko ci ponk xibaar yi, jëm jënk wàllu yoon di maître Sidiki Kaba moom àndul ci dogal bu yoon jël frais ca France ne dafa setal Karim Wade ci milliards ya ñu ne daf ko denc ci ay compte bancaire foofee ca France. Maître Sidiki Kaba nag nee na loolee boo sàggunul mën naa gàllankoor jëflante gi ci diggante ñaari réew yi, du tee nag yoon fii ci Sénégal def liggéeyam. Aliou Kane Diafara Ba.
Jëwrin bi yore wàllu yoon di maître Sidiki Kaba àdduna ci réewum France li mu jël ndogal ne du saytu koppar yi Karim Wade denc ci moomule réew. Mel na ni nag plainte bi Sénégal déposé woon ci weeru novembre 2012 bi ñu génn antuwul, muy nag loo xamante ne bii maître Sidiki Kaba da koy ñaawlu.
Nouvelle boobu démb lañ ko déggee ci presse bi. Ni mu demee nii ñu ngi koy ñaawlu ndax dafa am accord de coopération judiciaire entre le Sénégal et la France. État du Sénégal moom moo porté woon plainte kon de donc su fekkente ne état français jël nañ ay décision, décision boobu dañ ko war a jaarale ci canal diplomatique, mooy di dañ ko waroon communiquer ci ministère des Affaires étrangères, ministère des Affaires étrangères communiquer ko ci ministère de la Justice. Loolu amul, ñu ngi koy ñaawlu.
Ci 19 ci weeru mai la ndogal mi le daanu ci France, waaye suñu sukkandikoo ci kàddu maître Sidiki Kaba, procès Karim bi day wéy.
Procès bi nga xam ne loolu nga ma laaj, procès boobu dina am le 31 juillet. Liñ ci bëgg mooy di le procès bi ñu def ko ci ay conditions yu wër, conditions yi nga xam ne day respecter les droits de la défense, et te xam naa ne loolu Ko defee, de toute façon justice Sénégal moo ci am ndam.
Ci kàddu maître Sidiki Kaba, réewum France li mu def lii amul fenn fu mu ko teg, ndaxte diisoowu ci ak réewum Sénégal. Ba tax na nag moom nee na réewum Sénégal dinañ jug ci mbir mi ci ni mu gën a gaawee.
Dossier bi bi mi amee, l'État du Sénégal dafa yónni ay commission rogatoire ci ay gox yu bare, ci ay dëkk yu bare. Benn dëkk mooy jël résolution que moom mi du mën a continuer, te dinañ xam exactement lu tax ñu wax ko, mais ñu ngi xaar décision bi, ñu ngi xaar décision bi parce que communiqué ñu ko. Suñ ko communiqué, dinañ gën a jël suñu matuwaay pour répondre point par point ci li nga xam ne wax nañ ko. Système judiciaire sénégalais système performant la, donc par conséquent kenn mun ñu wax li nga xam ne que Sénégal day respecté ou respecté wul.
Ci fàttali nag, Karim Wade ñu ngi ko doon toppee ak alal yi ñu ne moom moo ko luubal ci bi Abdoulaye Wade yore nguur gi. Procès bi nag ñu ngi koy tàmbalee ci 31 ci weeru juillet bi ñu jëm.
Aliou Kane, kaddu yooyu maître Sidiki Kaba yëkkati, mi ngi ko yëkkati tey ji am ndaje mu ñu amaloon nag ñeel xoolaat nekk nu ñu ñuy fitnaal, bokk na ci ñu nekk ci prison yi, ndax loolee jàpp na ne lu leer la, lu am la, te itam taxaw nañu ngir wut ci ay saafara. Loolee nag faaw observatoire national bi saytu nekkinu prisonniers yi dimbali leen si ci wàllu solution ngir nag ñu dakkal lu ni mel fitna yooye. Ñu teewlu ko moom ba tey maître Sidiki Kaba ci micro Aliou Kane.
Prison, maanaam ñi nga xam ne daal téye nañ leen parce que yoon def leen condamné ndax ñoom dañu jalgati yoon bi, ñooñu dañu war a nekk ci ay conditions yi nga xam ne mën nañ wax ne des conditions meilleures, ay conditions yi nga xam ne niñ ko seetee léegi au niveau des différentes juridictions, ni ñu koy seetee conditions yi, mën nañ wax daal du conditions yu baax. Donc par conséquent tey jii recommandation yi nga xam ne dinañ ko jox gouvernement sénégalais, su ko jotee, man su ma ko jotee, dinañ ko lire, dinañ jéem a seet naka la ñu mën a def pour que Sénégal suñu prison ñu mën a gën a respecter li nga xam ne mooy àq ak yelleef doomi aadama. Acte bi nga xam ne adopté nañu mooy d'abord mooy mécanisme bi nga xam ne ñu ngi koy tuddoo protocole facultatif. Dafay wane ne que gouvernement bi li mu bëgg mooy di li nga xam ne mën na am ci prison yi, c'est-à-dire que garde pénitentiaire ñi def li nga xam ne mooy acte de torture, mooy di métti ki nga xam ne mu ngi ci prison. Acte boobu biñ ko jëlee dafay wane ne que loolu dañu bëgg mu bañ a am, mu deñ.
Maître Sidiki Kaba doon addu ci micro Aliou Kane. Abdoulaye Baldé nekkoon maire bu Ziguinchor di xëccoowaat mairie ba, moom nag indi na leeral ca la ñu doon wax ci moom ne dafa jot mise en demeure ci CREI yi ngir mu justifier ay koppar. Loolee ñu xayma ko ci 1 milliard ak lu toftal yu ñu ne dañu ko gis ci ay compte bancaire am. Loolee nag moom Abdoulaye Baldé, maire bu Ziguinchor, àdduna ci ba mu wàccee ca roplaan ba foofee ca Ziguinchor, wax na ci kanamu ay militangam. Nee na nag li mu gis rek mooy dañu koy jéem a xoxatal ak tiital, waaye du tax mu dellu ginnaaw benn yoon. Yi kàddu la dénk suñu naataango Boubacar Diassi. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu jotaayu xibaar yi. Xibaaru biti réew yi nag ci la ñuy àddu ak cong ba nga xamante ne amal nañu ko tey fële ca Nigéria, donte ña ko def ñoom newuñu waa Boko Haram lañ. Am na nag beneen kuréel bu ñu njort ni ñoom ñoo ko def, ndax ñooñu dañu gis ni dañoo daal di bañ wàllu football foofee ca Nigéria. Li gën a fës ci xibaaru biti réew yi ak Bintu Loum.
Ca Nigéria, benn salle moo fa explosé, salle boo xam ni nag ay supporters yu doon seetaan football ci diggante Brésil ak Mexique ñoo fa nekkoon. Loolu nag amee ci vilub Damaturu ci bët gànnaaru Nigéria. Lu toll ci 14 nit ñàkk nañu ci seen bakkan, 26 nit am fa ay gaañu gaañu. Ñii di waa Boko Haram nag waxaguñu lenn ci boobu attentat, waaye nag kenn umpalewul ni ñoom mësuñu ànd ci football gi. L'armée bu Peshmerga di amal ay xeex fi nga xam ni armée bu Irak fa la lajjee woon ci kanamu État islamique ba. Force yooyu nag ñu tasaare leen ci territoire yi gouvernement gi di xëccoo ak pouvoir central bu Bagdad. Lu ëpp 200,000 nit yu entraîné ba am doole la waa l'armée Peshmerga yabal foofule, ñu war a jàmmaarloo ak État islamiste gi. Bi cong yi amee ba tey nag, 7 Peshmerga rek ñoo ci ñàkkagum seeni bakkan. Président ukrainien bi xamle ci àllarba gi ne mi ngi waaj a amal ab cessez-le-feu ci pencub réew ma. Dakkal xeex googu nag mën a jur jàmm gi waa Kiev di sàkku boobu ba léegi.
Xibaaru tàggat yaram yi, niñ ko waxee ci ponk xibaar yi, fële la ñu jëm ca Brésil. Foofee nag duñu wax sax ci wàllu football ba, waaye ña fa nekk nag yàkkamti événement yu ñu mel ndax dafay jur koom ci ñoom. Bokk na ci ab soxna su nekkoon fii ci Sénégal, Regina nag fële ca Brésil. Moom nee na nag coupe du monde bi daal neex na ci moom bu baax a baax, ndax la muy yëngu foofee ma ngi koy jural koppar. Mame Fatou Ndoye moo ñu gën a xamleeg moom.
Mi ngi tudd Regina, am 63 ans.
Plus de 20 ans, je suis guide de tourisme.
Ndaje bi nag doon lu doy waar ndax Regina am na lien bu particulier ak Sénégal.
Mon oncle.
Ci atum 1972, sama nijaay booba ambassadeur la woon fii ci Sénégal. Mi ngi wuyoo José Cabral Dumelu Metu.
C'était un écrivain brésilien.
Fi muy wax ak ñun, brésilien yépp a ngi seetaan seen équipe di jouer contre Mexique, waaye dame bi moom préféré yokk chiffre d'affaires am.
Je trouve ça bien, c'est une Coupe du Monde parce que l'autre j'étais.
Coupe du monde bi lu may rafetlu la ndax dama ciy jaay bu baax, li may am sax dafay yokk.
Temps de travailler dans cette Coupe du Monde et je crois que Brésil elle va gagner.
Ñu gis ko ci mëninam mu ñuy wax statue Christ bi fu mu jóge.
Oh, cette statue elle était construite et mille, elle a commencé à être.
Statue bi booy xool atum 1921 lañu ko tabax, liggéey bi mi ngi yegg ci 1931. Boo seetloo bu baax sax ay xeer yu ndaw lañu boole defar ko.
Des petites pièces comme un mosaïque de pierres savon.
Regina de du xale, waaye énergie bi mu wone bëri na argument bu baax pour ku ne guide touristique nga.
Merci à vous, bonne journée, bon séjour ici et que Brasil campeão.
Mame Fatou Ndoye, Mor Xarma, ñu di leen jaajëfal bu baax. Ñu des ci coupe du monde bi, wax nag ci programme tey jii bu 4 waxtu jotee ci ngoon, Australie dana janook Pays-Bas, 19h Espagne dana janoo ak Chili, 22h Cameroun dana daje ak Croatie. Résultat démb yi nag nii la tëddee: Algérie dafa daal di ndërmeelu ci kanamu Belgique 2 bal ci 1. Pays organisateur bi di Brésil moom nag dafa daal di témbo ak Mexique, ndam demul ndam dikkul. Yegg si nañu càppaandaw gi, li yéene kaay xëyandoo ak Mamadou Mohamed Ndiaye lay doon.
Jërë ngeen jëf. Sénégal ak i kilifam, bu dee ne France lañu yaakaaroon ngir fitnal Karim Wade, nañu xam ne tàkk nañu jëppët, ndax Observateur nee nañu plainte ba Sénégal yóbbuloon France jëm ci mbirum Karim Wade ak la ñu ne dafay am teranga julewul ju mu am te man ko làq ci réewum France. La leen waa France wax, ñoom waa Sénégal, moo di fu ngeen xam jëm leen fa ak seenu plainte. Karim Wade ak li ngeen koy waxal di teranga julewul, amul benn teranga bu mu làq ci réew mi. Yéen kaay bi dañu yemuñu ci ak ñoom, ne dem nañ ba xamal leen ne réewum France Karim Wade amu fi lu dul ay nijaay. Teranga julewul ci ngeen di wax, meneen réew la ko làq, waaye du réewum France. Journal bi dañu ca wax joojeek ni ko waa France waxee, njiit réewum Sénégal di Macky Sall daf leen caa guuxal mer mu rëy, ndax dafa gis ne kilifay France yi dañoo def lu leen neex, ne Sénégal ba muy plainte Karim Wade dafa jaar fa mu war a jaar. Kon France bu demee ba cay wax ab dogalam, li waroon moo di mu bind delloo leen. Walfadjri ne ñu nañu fëggi feneen te xam ne fa ñu joxañ baaxul. Tribunalu France la mu wax ca plainte Karim Wade moo di loolee du yëy yàbbi ci. Enquête dina kay mel ne ku naan ñu ginnaaw mbirum tubaab la, maa leen koy làkk ci tubaab yu leer te simple: la France quitte la barre. Journal bi nañu waaye yaar da caa am ne ci jamono ji nga xam ne avocat Karim Wade yi ñoo ngi tàccu ak yëkkati seeni loxo, kilifay réewum Sénégal moom la ñu ca gis moo di réewum France dañoo faral Karim Wade. Populaire nañu la ñu ca gis ak parloo ca gën a tuuti, nee nañu réewum France dañoo matt di ëf, ne France ba muy classé sans suite plainte boobee réewum Sénégal gangar gangaree woon yóbbul leen ci mbirum Karim Wade, li ñu ci dogal réewum Sénégal ci taskatu xabaar yi la ñu ko yëgee, mbetteel mu rëy la ñu ci am. Te nag ba tey Populaire bind nañu li bu ñu moytuwul nar naa yàq diggante Sénégal ak France. France ragal na Karim Wade ab daram ba mu set wecc. Direct Info ko bindee noone. Le Quotidien xëy ko dëggal nañu justice bu réewum France delloo na Sénégal ab plainte am. Libération nañu benn plainte ñu lajj ci ñaari yoon. Njiit réewum Sénégal mer ca mer mu rëy. Ki ñuy bëgg a xañ mbégte moo di Abdoulaye Baldé. Réew mi Quotidien nañu bu moytuwul bukkib Karim Wade baa ko nar a mat, ndax moom Abdoulaye Baldé waa Cour répression enrichissement illicite woolu nañu ko. Observateur nañu waa RFM nee nañu altine bii di ñëw la war a wuy ji waa Cour répression enrichissement illicite ngir dem leeral fa teraanga ju ñu ne moom la Toogaale nday mbili ji di Abdoulaye Baldé ne waa L'Observateur yéen a ma ko yëgal, waaye nag maa ngi toog di leen xaar, lu ñu bax rek ma ñeer ko. Ci enquête dina kay Abdoulaye Baldé nañu fa sama ginnaaw bandang li ñuy wax mënuma tere nelaw ba yandoor. Ñu fekkaat ko ci la Sénégal mu ne ñu fa gaay dañu ko bëgg a xoqatal waaye du sotti, sotti ceeg def ci bu tuuru rek benn la. Li bon dëgg moo di campagne ren bekk ni mu nar a demee soreegul, waaye li ci xew baaxul. Direct Info nañu fit naa ngi ci bëgg a dugg, dem nañu sax ba Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké mi xalifa général Mouride di sàkku ak dal ci campagne bi. Observateur nañu booba fekk na gaay yi dalante ba seen xol sedd. Na ca Kër Massar benn militant bu bokk ci parti Réew mi la ñu fa dóor jaasi ci bopp ba ñu ñawal ko ko tafal ko ko, photo baa ngi ci journal bi. Ca Tëngéej ci ñetti journaliste ñu fa duma ba yàlla fóot seeni sagar. Ca Sindian la fa xew yéenekaay bi dañu neexut a gëm ne ñaari yëkk la ñu rendi ca dalub conseil rural ba, juróom-ñaari xar yuy dund ñu gas ba mu xóot suul leen fa. Cheikh Cissé ci tànki suul Omar Sarr ca Dagana la nekk. Ubbil Populaire, Cheikh Cissé di candidat Benno Bokk Yaakaar ca Dagana ne waa Populaire bu ñu génnee ci local yi ren yi ca Dagana moom keneen lañ fay waxati ku bokkut ak Omar Sarr. Gars yi Populaire ne ko ndax xam nga ne Omar Sarr caaxaan daanelu ko ca Dagana. Cheikh na leen loolee wax ju yàqu la, ne ci élection présidentielle yi ñu weesu Omar Sarr ñëwoon na seet si ma, xamal ma ne ma gis nañu li ngay def ci askanu Dagana, gis nañu ñi ngay dimbale askanu Dagana. Li ma bëgg nag moo di ngir intérêt Dagana nga ñëw ànd ak ñun waa Parti démocratique sénégalais. La ma ko tontu dégg na ko, la ma ko wax moo di sama kàddu raw na ma ci Macky Sall ba noppi. Omar Sarr la ma ca tegal moo di boo nekkee cim réew di l'homme des affaires da ngay war di ànd ak nguur. Ma ne ko ci atum 1996 ba may ànd ak yéen di leen jàppale, booba waa Parti socialiste ñoo moomee woon vent. Cheikh ne man ab waalo waalo pire la, juddoo Dagana, màggee fi, bëgg a defar dëkk bi. Dëkk beneen ca laa jëm mu di ca Kaolack, ànd fa ak Observateur. Yéen kay bi dañu waaji dajji woon kër Munzir Ñas jël fa lu ëpp 10 million. Waajoojee jàpp nañu ko, Njuga Mbay la tudd. Observateur nañu ña ngi ko jàppee ca wàqu nguna, bés ba ñu koy jàpp ca la doon takk jabar, ca mariage ba la ñu ko fekk ne ko niib yóbbu.
Ñu di ko jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi ak Télévision Futurs Médias.